Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati alkiram, mustamicuuna alkiram, maali alulama, saada a'immati almasajidi waljawaami, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedd yi déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye fas yéen cee feggoog yéen ba waxtu wi jot, incha allah. Ginnaaw loolu nag, ñu doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aajo yi te gitti si saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am yàlla. Yal na yàlla gën ñoo sàmmal boppam, yal na yàlla gën ñoo aaral boppam, bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñu tàqalikoog yéen, ñu ngi woon ak yéen fu am solo, fu yaakaaru, faas bu am solo ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yàlla mi ngi koy fas yéene xamaleeg jàmbaar, gaynde, la lion de la Mecque, kenn du ñu bu doon góor, mooy sayyidatuna Khadija radiyallahu taala anha, di la grande dame, yor teraanga ju bari. Yàlla mi dara teewul dimbali ko mu bëgg lu baax te bañ lu bon, am classe ci boppam, alal ji mu yor yépp mu doon ci xaar jàmbaar, jàmbaar fakk tëdd ñeyu xarre, koo xamante ni yàlla rekk ko ñor, lislaam dong ko ñor, kooku la Xadija doon xaar ngir mu financé ci moom. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam màgg na, am na 25 at yu ron. Baayam bi nga xamante mooy rakki baayam wala magi baayam, muy Abu Talib di Abdu Manaaf, jur Aliyun, ni ko nag comme majeur nga, am nañ suñu jigéen bu nekk fii ñu naan ko Xadija, da ngay dem, boo demee nga ne ko maa la booleeg moom, ndax waxambaane yu bari moo leen di jël pour ñu liggéey ngir am lu ñu suturloo ak lu ñu dimbale seeni waajur. Xadija nee na kere bi yonent sallallahu Muhammad ñëwee, bi ma jëkkee ni ko tegg bët, sama bët tegu ci moom, li jóge ca man du dellu si ba mukk, ngir gis naa ko rafet, gis naa ko taaru, gis naa jëmm joo xamante ne ëpp na ma doole. Nee na sama lamiñ damm ci saasi, sama tànk yi reg regaan, ngir kii yàgg naa di gént, ndax moom amoon na jëkkër, moom Xadija amoon na ñaari jëkkër yoo xamante ni daa ngeen ko dégg ci kanam, nga xam ni kuy wax Atiq moom takkoon na ko, am na keneen ku ñuy wax li Hindu, ku ñuy wax Hind, Hind takkoon na ko. Ñooñu ñëpp yàlla dafa dogal ku mu ci nekkal rek tëddee ba guddi mu gént gis rek lu mel na ab biddéew fàq ci asamaan juróom-ñaar rek ni tegg ci dënnam boobu, mu tiit rek yeewu. Yàlla dogal na seen diggante jeex, amu ca njaboot, Amu ci doom. Waaye musu yàgg a takk rek, moo xam naa xel rek moom ka muy ami muy jëkkëram kilifa la war a doon, nit ku laal diin la war a doon. Moo tax mu doon tànn. Moo tax jigéen tam war na di tànn lool lool. Waaye nag waaja ak ka waaj du benn. Bari na ku ñuy tànn fekk na dangaa waaj rek, waaye waree su la tànn. Xeet yi ñu tànn góor du yére yu rafet, du oto bu rafet, du kër, du bureau, du lenn. Jikko, ndax nit la muy gën a nit buy sangu du ko simmi. Yooye nag jikko lay doon, am yàlla gu ma sëkk lay doon, am ambition defar nit ki la yàlla booleel, te ko ci yoon siraatal mustaqim, wan ko loo xamante nii musu ko am fenn ci bëgg yàlla, ci julli, ci naafila, ci tarbiya boo xamante nii da ngay dem ba dund yàlla, ndax yàlla du ku ñu teg bët, waaye ku ñuy dund la, ku ñuy yëg la, da ngay yëg yàlla. Moo tax xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islaam. Ceddo ya gënoon nekk noobal ca ba lislaam xewagul, bi lislaam ñëwee ñoom ñooy gën a nekk seeni sang. Sang baa ngi noonu alayhi salaatu wasalaam, mu ñëwee wax yooyu yóbbante bi, Abu Taalib mooy sama baay, wax ko ni daal dama bëggoon liggéey. Xadija daal ni ko ah liggéey bi de xëy na tey de xaw nga naaje, xam naa suba de mooy gën a wóor. Waaye sang bi ni ko déet, xëyum góor du naaje, bu fekkee liggéey ngi fi rek moom booy ba ma daal di tàmbali. Gis nga daal ne wane xaat jom, xam ne wane naat, wane ngor, wane amour ci liggéey ba. Loolu tam lu am solo la ci jamono bi ci Soodaan. Xadija daal di woolu ku ñuy wax Maysara. Maysara ci secrétaire am ñi la bokkoon, ci ñi yoroon liggéey bi doon ko jàppale ci liggéey bi ci la bokkoon. Daal di koy rukkundey ni ko Maysara, sama homme de confiance nga, sama lépp nga. Waa ji nag ma ko xoolal, man daal am naa ñaaw njott ci moom, waaye daal fexeel ba bu la daraam rëcc, sa bët bu mu teg ko ci moom, loo gis na ma ko waxal, nag ma ko wax. Maysara ni ko ayca nu ànd dem di jubali giléem ga. Am boobu am na giléem tukkal koo xam ne dafa weq, day wéqe di matte, kenn du ko jege, weqat ba ñii liggéey ñëpp dañ ko fi doon bàyyi ndax dafay tardel nit, da yàq liggéey. Saa ngi bàyyi saa ñu fan la giléem gi nekk, ñu ne ko ñu nga ca keroog garab gële. Bi ñuy dem ci giléem ga, ñëpp ngi doon tiit ni kii de dafa xamul li xew, xam naa ni arriviste la, Camon Town la, waaye bu xamoon li ñu xam dana fi bàyyi giléem gii de, giléem gi de du giléem gu ñu sànjaaf. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam ca hayba ba, ca leer ba, naka mu dem ba seen giléem gi daal di dox ñaari tànk jàkkaarloog moom, giléem gi gestu yem ci moom ne ñokket jóg taxaw jàkkaarloog moom, moom giléem gi. Ñu ñëwee ba jub yëng sang bi alayhi salaatu wasalaam sukk ñaari bëti woomam yooyu, teg loosam wi ci suuf, daal di bëmb ñaari bëmb. Sang bi alayhi salaatu wasalaam teg loxoom ci loosu giléem gi daal di koy raay, wommat ko, giléem gi mel na am xar topp sang bi alayhi salaatu wasalaam. Maysara foofu la yuuxoo, daanu jël jébbalu xaat ni ponkal maa ngi, ngand maa ngi, ki ñu doon wër a ngi nii, kii li mu def kenn mësu koo gis. Tabaarakallaa, ñu jox ko nag moom sang bi alayhi salaatu wasalaam boole ko ak Maysara, ñu war a dem nag pour war a liggéey ca marché ba. Bi muy ñëw ci marché bi daanaka naaj na, jigéen ñu farlu ñépp dugg nañu ba dem. Léegi jeeg ju tayeel jeeg ñi seen dépassement lu tax ko lijjanteeg ñooñu daal ñooy des ci mbalitu marché beeg buubaatu yi ci des. Waaye Maysara nee na bi ma ñëwee fi sang bi alayhi salaatu wasalaam lal, tooguñu lu mat 2 minute sax nit ñi mel na ab soq di wolwole, mel na sànq lañ, mel na xorondom, ñëw ci njënd mi di jënd di jaay. Sang bi alayhi salaatu wasalaam mel na commerçant bu bees, maanaam mel na commerçant bu yàgg a def commerce, di liggéey di jaay te du jaawale kenn. Te li ci gën a neex nee na du jël weccitu jaambur, même bu fekkente ni sax da nga koo jox lu ëpp, day muur njaay mi ni ma xoolal ma bul jaay kenn ba ma ñëw, daw dabi ki mu ko siqanteel jox ko weccitam. Maysara nee na seetlu naa leen Ba ñuy dem gis nañu naaj lu muy tàng tàng tàng, am na benn nuage, benn niir boo xam ne nii dafa ñëw ba tiim ñu, di ñu seral, di ñu ëpp. Naaj lu muy tàng tàng yëguñu ko, giléem gi yëguñu ko, ñaquñu, waaye daal mi ngi sedd, ngelaw lu sedd guy di ñu ci ëpp. May sere leen seet naa leen itam dem nañu ba benn temps ñu wàccee giléem gi, mu ne dafa bëgg a tuur ndox wala dafa bëgg a génn tànk. Ñu gis ni bi ma wanee ginnaaw rek la mel na lu ab miir dox sama diggante ak moom, gisatuma ko, xamatuma ci lu mu nekk. Ba ma yaakaar ni sax ci biir miir bi la nekk, ndekete mu ngi génne sama ginnaaw, ndax fi ma duggee nii doon ko fa séentu, ba muy génn sama ginnaaw la génne. Mu ne ah, am nañu gan de, kii dey dañ doon yor waaye yem nañu de, ponkala ngi de, bi lay mbërë ngi. Nee na maa ngi yàkkamti saf sàpp ak nettali ba yàkkamti ci Xadijatu ba nettali ko rek la nga xamante ni moom laa gis ci moom. Moom la Seydi Hadji Malick di wax ni wa ama 25 rujuu ila shaamin fa maysaratun fi xidmatil karami raa al ajaiba irxaa al qusuuli lahu islaalahu fi ishtiddaadi al xarbi birrakami qad isra aba ilayhi raahibun wa huwa nasturatun yaqulu nabiyullah jaa bil umami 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 Ababakar neena jaa bil umami. Ay waay ndeysaan Pape Kane Fall, Pape Kane Fall sama xarit ba, yàlla na ko yàlla yërëm. Pape Kane Fall yàlla na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Nit ku baax, nit ku rafeti kàddu te mënoon a jàng kaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay Maysara nee na bi nga xamante ni dem nañu di jaay te niir wi di ko keral mu neex lool ci ñun. Am na beneen làbbe boo xam ni gis nañu ba mu joto séq wax ak sang bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko enquête ak di ko laaj. Ci lañ daal ni kii ba fa muy jëm lii du liggéeyam, ba fa muy mujj nag lii du liggéeyam, jàmbaar la, gaynde lay doon. Maysara nee na ñu ñibbisi rendre compte Xadija, gis ni daal kii day ci mbër yi la bokk de, ci mbër yi la bokk daal. Di note rek. Si Haaj Maalik nee na xam naa nu mu mujje. Ñu ni ko bindal. Mu ni wa baada shahrayni fi zal aami summata 25 yawman duuna muttahimi. Nee na ginnaaw ba mu fa amee 2 weer ca at mooma, toftal ca 25 at yu mat sëkk, te lii kenn du ko weddi. Nee na nag ci la xew-xew bii ma leen di bëgg a nettali nag daal di amee. Nee na Xadija waxtaan na ak benn ndiigam ku ñu wax Nafisatu, moom la woon ko Nafi, danaa la sant benn mission nga doxal ma ko. Mission boobu de boo ma ko doxalee, yàlla xam na ni loo bëgg mën naa la ko defal. Mu ne ko ah, yow de sama diggante yow yàgg nañu, man ak yow yaakaaruma daal nit dinaa la woon ma gàntul loo ma sant. Mu ne ko attention na fi, dossier bu sensible la boo xam ne nii bëgguma ko raté, dama ko bëgg a réussir 100%. Mu ne ko ay Xadi, Xadi wax ma lan la yow, kon xanaa loolu de rëy na. Mu ne ko rëy na kay. Mu ne ko waa jii daal Moo yóbbu sama furu fara. Kii de mooma tee nelaw. Te nag dama ragal sànjaafu ko mu daw gàntu ma, ma am kersa te ma ñàkk bubu ñàkk ceen, dootuma liggéeyal te dootuma am li ma bëgg ci moom. Ma bëggoon a laaj sa xalaat ci nan la. Mu ne kan la? Mu ne ko Muhammadu Mustafa mi. Kii daal ba mu dalee liggéey ci man ba léegi li may sentir maa ko xam, li may dund ak moom maa ko xam, nekkatuma te mënuma ko koo wax, te yow rek laa yaakaar ndax yaay sama xarit. Fekk lu jiitu loola Xadija xaw na tere na salaire am, weer dee na mu yéex a fay ba daanaka dem nañu ba xaw a jege 15 mu door koy fay. Baay bi di Abu Talib di Abdu Manaaf, Abdu Manaaf mooy Abu Talib rek, ba xaw na inquiété wu ni ko soo demee nee ko sama baay nee na bu weer deetee dama fay ni nga fay ñëpp, parce que weer salaire weer weer la, demi weer demi weer la, na nay fay ni mu lay fay ñëpp, mbaa nga seet leneen, yàggagu leen. Ñoom nii rek la ñuy def. Waaw, ñoom nii rek la ñuy def, moom xasee am alal doon ñu xool yàlla ci dara, seen bopp rek la ñuy gis, nee ko na lay fay. Fekk weer mi nga bëgg a dee fayeegu ko, mu ñëw ni ko waaw mbirum salaire bi, mu ne ko waaw ma fàttewuma la, maa ngi ci góorgóorlu nag, liggéey dana baax, maa ngi ci. Ba fekk booba mi ngi ràbb nan lay fexe balaa booba mu proposé ko ba moom mu nangu, wala daal mu am li mu bëgg, ndax gàntu gi daal moom arrangé wu ko. Waxtaan ak Nafisatu mi ndiigam, Nafi ni ko baal ma piégé ko, bàyyil ma piégé ko. Mu ne ko noo koy piégé, wax ma ko, wax ma noo koy defee. Mu ne ko damay dem taseeg moom, làmbatu ko ba xam, bu fekkee am na jëkkër, bu fekkee am na jabar ñu xam, bu fekkee amul jabar tam ñu xool nu ñuy waxee suñu pion. Ku nekk jigéen ku nekk feemam, am naa samay feem bopp, te rek di ma déglu, am naa samay feem bopp. Tey mu xumb de. Nafisatu bàyyi ba ñu wàcc, mu dajeeg moom ci seen yoonu kër, mel na ku doon dox soxla foofa, dajeeg moom ci yoon wi, ñu yoon teg moom ne ko waaw, ah alaaji moom tey guddee nga di. Mun waa xam nañu guddee gi, xam naa dañoo xaw a naajee wàcc. Mu nga am mbaa madame du mer. Sang bi sallallahu alayhi wasallam daal di muuñ nga dama ko jël ci suñu waxi boo jamono moo tax ma waxee ko noonu, waaye booba madame xewul foofu. Mu ne ko mbaa soxna si du mer? Mu ne nag amaguma soxna nag, làqaguma soxna nag. Mu ne ko déedéet kay, xanaa amagoo jabar? Mu ne ko amaguma jabar de. Mu ne ko waaw déet taxawal, loolu moom mënuma koo gëm, amagoo jabar ba léegi? Mu ne ko yàlla xam ne amaguma jabar. Ah, da ngay tànn wala da ngay dàqi wala yaa bëggul wala lu xew? Mun nga doomi jaamur bala nga koy jël day fekk nga mën koo teral, te man maa ngi door tàmbalee liggéey, loolu rek moo tax jël takk, bëgg naa kay, bëgg naa jabar. Na fi ni ko man ne gisal naa la koo xam ni boo ko bëggee moom am nga jabar ba faw, boo ko bëggul nag mooy sama problème. Mu ne ko doo ma ko wax. Mu Nafi ne ko déet, bala ma koy wax kay nga rassurel ma ni ma ndax di nga ne waaw wala di nga ne déet, waaye ma wax la turu jaamur, ah te amul nga xam ko di ko xoole, loolu tam su ma sañoon du am. Sang bi ne ko ah déet, man tam mënuma wax ni waaw te xaw ma koo kan la am déet, ndax tam boo nee koo ma tudd te mënul nekk, loolu tam day doon lu kenn du mën a lijjanti. Mu ne ko waaye bu dee lu mën a nekk di nga tontu. Mu ne ko waaw waaw, bu dee lu mën a nekk kay man bëgg naa, man ba ñu ma soxna. Mu ne ko sa patron nag? Mu ne ko sama patron ba? Mu ne ko Xadija. Dèjà sang bi daal di ree ne ko ah yow da ngay tooñ rek, yow na fi yow da ngay tooñ rek, bàyyil tooñ waay, bàyyil tooñ, sama patron du may doye, sama patron liggéey loo ma di ma fay wala ba di ko wala di sëy ak man. Mu ne ko loolu du ci dara, yow kay sa baat rek laa bëgg a dégg, yow mooy bés boo ma nee waaw, boo ma nee waaw nga xam. Mu ne ko donc man mënu ma wax waaw, mais par principe waaw, ndax man itam dama am kilifa, sama waajur a ngi dund, ñoom ñooy sama kilifa, damay bañ d'accord fii ba pare du ma d'accord ak ñoom, Waaye man par principe waaw. Mu ne ko loolu amul problème. Li ñu bëggoon xam rek mooy yow sa waaw. Li ci des moom dañ koy lijjanti rek. Mu ne ko waaye nag bu ko waxagum dara de. Mu ne ko du ma wax yi koy tegal bàyyi rek, mun ko maa ngi samay feem. Mi ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wasallam tàqali ko Nafi, ñëw nag ci baayam di Abu Talib. Mu ne ko waaw, naka salaire yi fay nañ la? Mu ne ko fayaguñ de, fii suba wala ginnaaw suba lañ wax. Mu ne ko buñ la fayee de weer wi ci topp, bu dee nii la na demee nga bàyyi dem feneen. Ndax ñii jubuñu, dañuy liggéeyloo nit, seen bopp rek la ñu gis. Moom waaye moom révolutionnaire la. Ah, ñuy dox ndeysaan. Nafi yàkkamte na yegg ca Xadija ba taal koy xabaar bi. Ma nga naan jàmmax jàmmax jàmmax, egg ca kër ga rek daal di koy woo, ni ko bonne nouvelle, nouvelle bi ma am dama la ko wax, fay ma, danga ma jox xaalis. Danay drayanteeg moom ndeysaan. Ndeysaan ñu àndoon lëngoo dëgg dugg seen biir néeg. Ndeysaan mooy fam diriyànke yooyu dugg biir néegam dem drayante mu xaqataay daal ni ko amal yaakaar, amal yaakaar. Daal di koy nettal nag fi mu jaar ak moom ak li mu ko wax yépp. Xadija daal di door noyyiwaat nag, noyyiwaat bu baax, ni ko ah lii de bu antoo day billaahi sama xol dina sedd na fi, dinaa la bégal, dinaa la bégal lool, alal ji loo ci bëgg dinaa la ko jox. Mu ne ko soxla ma sa alal, man sa sak rek laa bëgg, sa teraanga rek laa bëgg, te loo bëgg danaa la ca xeexle ba nga jot ca. Gis nga ànd bu rafet boobu ndeysaan la Nafisatu ànd ak Xadija. Ah, ca suba ga sang bi xëy si wàcc na fi waxul dara. Ginnaaw suba ga mu wàcc na fi Xadija waxul dara. Baayam nag soo bañee ma ñëw fa mu fayal sa xaalis, soo wàccee na nga indi xaalis bi. Cinquième jour fekk weeru dee na bu yàgg ba ñëpp gaa yi bari lekk seen xaalis. Xadija woolu ko nag, woo na fi ñu ko man dey dama bëggoon nu waxtaan. Soo gisee booba léegi dama yéex a fay sa jox la sa xaalis tam dara, damay làmbatu rek, waaye gis naa ne ko dal nga, gis naa tam ko teey nga, gis naa tam di ëppaloo. Ku nekk xam ne ku liggéey bu weer dee war nañ laa jox sa xaalis ca teel. Waaye ànd ak loolu yépp nag dama doon xool, dama am lu ma doon seetlu rek te gis naa ko. Dafa am lu ma bëggoon daal ñu waxtaane ko, bu la juboo ñu waxtaan ci. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko man daal dama bëggoon su fekkente ne amoo soxna te nga bëgg ma te sa baat raw la feneen, man daal dama laa yéene sëyal, bëgg laa dénk sama bopp, dénk la sama jëmm, dénk la tam sama alal. Doy nga ma, bëgg naa la te fas yéene naa la jàppale. Sang bi alayhi salaatu salaam kontaan lool, ni ko wax baax na, dégg naa la, waaye may tam kon dama am kilifa, te kilifa googu moo ma boole woon ak yow ba ma ñëw fi, kàddu yii mën naa ko yegge, moom tam lu ma ci wax dinaa la ko waxaat. Gis nga ba àddunay baax, gone sax mën naa dox ba gis dara bëgg ko, waaye mu ànd ci ak xelam, ànd ci ak sagoom te déglu ay waajuram. Waaye ba ma déggee waykat ba ni diw mooy tànnal boppam, man diw mooy dem bu jëkkër naan demal sa kër bàjjan, tey nag man maay tànnal sama bopp. Ba tànnal sa bopp amee la yépp commencé yàqu. Nit mën tam muus lu passé atam, da leen jox mag ñi seen cër te déglu leen te jox leen seen gëdd. Loolu moo jaadu, loolu mooy li jaadu. Ah, sang bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw ci kër gi, fekk fi baayam boobule di Abu Talib, Abdu Manaaf. Waaw Moustapha, mbaa fay nañ la? Ah déedéet, fayaguñ ma nag. Bàyyil, démissionnel, suba doo xëy. Waaw waaye papa dafa ma bëggoon ñu waxtaane ko. Mu ne ko lan la, loolu lan la? Waa man de bi ma liggéeyee sànq ba wàcc, dafa ma woo ci bureau moom ak beneen xëytam, xamal ma ne daal daa bëgg ma takk ko. Abu Talib ne ko laa ilaaha illallaah, moom man damay waarum, damay jommeem. Lu yow kii di waxi dof yi mooy waxi lan? Yow kii lu mu lay doyee li may waxi nii, lekk na sa xaalis, sànq na la, lii la bëggoon, jubuñu, réew taax nii la ñu mel, nangam ak nangam nangam, wax a wax. Mu ne ko waaye papa, wax ji dafa mel ne sérieux na, gën na sérieux nañ ko xalaate de, ndax barka démb xaritam boobu moom ma jëkk a wax lu mel na loolu, te.
Tey jii nag wax na ma ni ma même salaire bii mooy fayeku, du caagi daf ma ko bañ a fay, du caagi daf koo amul. Lii mooy li ko ñor rek te xamul nu mu def ba waxtaan ci ak man. Loolu rek mooy mbir mi. Baay bi ni teg ba ma baax na. Wax moom bu feebaree nopp yu ko dégg dañu war a wér. Baax na. Kon nag may ko batma ba xam. Wala nga ni ko sama papa nangu na, sama papa nangu na, ba xam moom nan lay doxale. Foofu nag la Sidi Hadj Malick départ. Njool faama, njóogu faama, tabaarakallaahu, ibnu Usmaan, nga départ ca Xadijatun. Sidi Hadj Malick nee na Xadijatun dammaha bil jasli haizatan xayaataha xayraha al muxtaaru lam yakumi. Seydi Hadji Malick nee na ci wax jooju ak taxawaay jooju, Xadijatun labat na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bil jësli. Ci boobu jamono mi ngi ci chiffre jësli, lam 30, racine 7, jiin 3, muy 40 ans. Muy booba Xadijatu mi ngi ci 40 ans. Haisatan làq na 40 at bi muy bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xayaataha nag diirub dundam, xayraha ku dul Xadijatu mi almuxtaaru Mustafa lam yakumi takku ko, moom dong la mos a takk ba ni mu génne àdduna, takkaatul keneen, takkaatul keneen de. Inna saxiiha allazi jumhuru fihi maan inkawha fiyahi min duni ma wasami. Seydi Hadji Malick nee na inna saxiiha allazi jumhuru fihi maan, li gën a wér te gën a leer te jumhur wax ko, te mooy mboolem borom xam-xam yëpp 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 d'accord ci ni lii moo am, mooy inkawha takku Xadijatu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi muy takk Xadijatu nee na fii yehi mi ngi ci 25 ans. Yaa 10, yaa ba ca kanam 10 du 20, alkubeer 5 muy 25 ans. Nee na lii lépp nag min duni ma wasami, amul benn def delle. Lii nii la amee, taw fa kot kot nii la demee. Waaw, Alaaji Malik, kan moo ko maye? Xaal mu ni innal muzawija qaalul am qiila axuha qiila waliduha sakraana min ithmi. Nee nañu si laaj maa ngi nee na innal muzawija ka nga xamante ne moo toog maye ko day, xaalu nee nañu al ammu rek ko baayam. Xiila waxeef na it ni axuha sœur frère am. Xiila ba tey waxeef na it ni waaliduha baayam asakraana ka ñu màndaloon ngir mu mën koo def min duna min isami ca bàkkaar ga, ndax sàngara moom bàkkaar rek la. Ndax wax nañu ni dafa ni woon Xadija sëy bi du am mukk, sëy bi kenn du ko amal, ñooñu amuñu dara te kooku pauvre la, du ma may sama doom ku yorul dara mu lekk li nga am, du ma ko def. Te ba arab bu jigéen day am kilifa. Xadijatu woo ko nag ni kon loo bëgg dinaa la ko defal, dinaa la xottil, dinaa la may xaalis, dinaa la jëndal loo bëgg ci sàngara, defal la noos, nga invité say xarit, bu ko defee nga may ma permission ma def loolu, ndax loolu mënta ñàkk. Mu ne ko niil billaay boo ko defee kay moo def loolu. Mu ne ko nag loolu laa lay defal. Ñu jëndal ko sàngara, mu invité ay moroomam di bundaandaat, ñu daal di takk sëy ba, ba mu naan ba maan ba naan nga mandee ba naan nga jeex ba rees, mu nelaw ba yeewu, gis nag fleur yeeg cadeau yeeg yu ne mel, mu laajte lu xew ci kër gi. Ñun nga Xadija lañ doon maye démb.
Mu ne ko Xadija nuñ koy may te yëguma ko. Mu ne ko ah da nga fàtt la nga signé woon. Te ko yaa ne woon bu ñu la defalee li nga def nga d'accord ci. Kon nag def nga ko, jeex na. Mu xam ni caaxaan jeex na, médecin par la mort, mu door ni xiim. Innal muzawwija qaalu am qiila axuha qiila waliduha sakraana min ithami. Nee nañu rekk baayam mbaa magu baayam moo ko maye, ñii ni frère am moo ko maye, ñii ni baayam ba nga xamante moo lànkoon te jëndaloon ay damsaani sëng ñu jox ko ko, kookaa ko maye. Waaye ba dëgg la wala dëgg ñoom ñoo xam, waaye takk gi daal am na moom. Mu ne ala salaasata zaaka al aqd qad xadaru li zalika al fi'l mansuubun li kullihim. Hindun tazawajaha min qablihi atiqun qiila bil aksi jalla llaahu sul karami. Seydi Laaji Maalik nee na xam naa ña fekkee takk ga, ñett ñii ñépp ñu tudd baay taxam, fereeram, baayam bi ko jur, ñett ñii ñépp fekke nañu takk gi, ku ko ci def ak ku ko ci def ak ñu, waaye daal ñoom ñépp fekke nañ ko rek. Loolu moom mooy li wér. Waaw, Xadija mosam jëkkëram, ah waaw waaw, kan ak kan la? Malik bindal, yaa ko waxoon. Mu ne Hindun tazawajaha, ku ñuy wax Hind moo ko jëkk a takk. Min qablihi, lu ko jiitu moom Hind mi, am na ku ñuy wax Atiq, ñii ñoo ko jëkk a takk. Xiila bil aksi, am na leen wax leneen sax ni, waaye jàllalaaw yàlla màggasul karam muy borom teraanga. Wa sayyidu shuhada al aqda shaahidahu shawaaqul a'daa'i saqulayta lil xutumi. Ndeysaan, nee na sayyidu shuhada, sangu way martir yi, ñi martir ñépp ñi dee ci yoonu yàlla, kay seen njiit mooy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Nee na al aqda shahidahu, fekke na takk gi de, fekke na takk gi ci kanamam lañ ko defee. Ka nga xam ne mooy sawaaqul aada, ka nga xam ne mooy tookeem noon yi, mooy posonu noon yi, moo daan jaar ci noon yi di xuus di leen dóor ñuy daanu. Saqula dali xotami. Kii Hamzatu ku bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, dafa bokk moom ci baay, bokk moom ci ndey, ndax seen ñaari yaaye bokk ndey bokk baay. Kere ba ñuy ñaanal Abdoulaye, wax naa la ko barki démb, ca la ñuy ñaanal yaayam Alatu, baayam Abdul Muttalib. Kon Abdul Muttalib ak doomam ñoo bokk fu ñu ñaanee jabar. Kii jur Abdullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kii jur Hamzatu. Ñu màgg mu gëm ko. Hamzatu mi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu toll ci di woote, Abu Jahlin saay-saay la, xaj bu bon la woon. Dafa ni Moustapha mi daal du ma leen wax dara, bàyyi leen rek toog di ma seetaan ak moom. Bis bu ma séenatee muy julli ci kaaba gii, dinaa ko def loo xamante ni dootu ko dolli mukk. Dana xam ne kaaba gi du kaaba ak baayam, du kaaba ak maamam. Su fekkee ne dafa ñëw weddi suñuy maam, moom moo xam moo koy wéetoo. Nii benn bis rek ñu seen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaaba ga, ñu woo ko ni ko kay xool la nga doon bañ, la nga doon bañ a nga nee de, kan ko doon bañ a nga nee nag ma ngay def, ma nga ci la mu nekk. Abu Jahlin waaxu jubal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bi mu nee ba jub sang bi alayhi salaatu wasalaam, dañu jékki-jékki mu ni bëri daw daanu ci suuf, xalanqu prier sëpp jariñ, daw ba génn ci biti, tippi di pat pati di lox, baa yépp daw fekk fa, ni ko Abu Jahl lan la looy daw? Mu ne billaahi ngóor si du nit, ngóor si du nit ko yóbbaa ko.
Man naa bi ma nee ba jub ko pour bëgg ko bëmax, lu mel ne ak gaynde laa séen ak safara woo xamante ni mi ngi takk jëm wut sama kaw. Man de wanaa sax lakk naa kii de, ku yow moytu ko. Waaye nag kaaba gi la ba bàyyi ba suba dinaa jëflante ak moom de, dafa may jaay njabar rek, waaye bu suba dinaa ko faj de. Te suba ga mu dikk fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog, mu rendi giléem, jël mbaq ga ca birit ma, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog, mu yuri mbaq gaag ca birit ma yu xasaw yaag yépp, mu yuri ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ñépp di ko xaqataay, nit ñépp di ko ree, mu metti lool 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 ci moom. Ndeysaan, pour nga xam ne jigéen lu doy waar la, jigéen lu doy waar la. Benn jigéen daal moo bëgg a dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jooy, xolam jeex takk, mu xam ne lii kenn rek moo ko mën a faj, kenn rek moo ko ci mën a dimbali, muy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Mu dem nañ ca marché ba di dox di ko waxi, far dajeek Hamzatu war gileemam, war fasam, dawal di ñëw. Ndaga mu ko séen rek mu ne ko: "Hey hey, góor gu baax." Mu ñëw ni ko: "Man de billaay, man daal de tey la am lu ma naqadi, billaay tey la am lu ma tax tey sama xol bi dafa jeex takk. Waay ay waay, xale bi xanaa amoo mbokk ci dëkk bi? Ay waay." Ba fekk mi ngi ko bëgg a boole, mi ngi ko bëgg a motiver pour mu fayal ko ko. Mu ne ko: Xanaa xale bi amul mbokk ci dëkk bi? Xale bi billaay toroxte gi muy ne ci dëkk bi, ak suufeel gi ngay suufeel ci dëkk bi, ak ni ñu koy ñàkkale fayda, ak ni ñu koy doye dale, billaay ñàkk bàyyi bon, ñàkk bàyyi baaxul. Billaay tey jii li ma gis, bu ma doon góor tey, billaay daa ko ko fajal. Hamza ni ko: "Lan la ak kan la?" Mu ne ko: "Sa doomu mbokk mi Muhammad tooñul kenn, deful kenn lu ñaaw, waaye tey jii de baayam bi def na ko loo xam ne nii, giñ naa ci Yàlla, su ma amoon doole wala ma am kattan danaa ko ko fajal, waaye néew doole baaxul." Waay, mu ne ko: "Wax ma lan la." Mu ne ko daal Abu Jahlin daal moo fekk mbàqu giléem gu ñu fees ba pare, mu yenu ko jugur jugur rek, moom bàyyi ko ba fekk mu toog, mu sotti ko ko sibiri maag saw yaag yu xeeñ yaag yëpp, ñu sotti ko ko ba pare, jël xale yi ci kaw ñu di ko yuuxu, di ko sànni, te moom tooyul kenn, sàcc alalu jàmbur, waxul kenn lu mu la wartu wax, ma Yàlla kenn la. Wax dëgg Yàlla yaa xayti woon ñu bàyyi ko, ku ko gëmul war ko mën a bàyyi nag ak coobare boppam. Billaay ma am mer, ma am lu ma naqadi. Ndekay da nga wax jooju dugg na ci Hamza. Hamza too nga mer, jaar këram, bocc jaaseem, roofitu mbaaram, rëppatal fasam na wuti Kaaba ga. Bi mu ñëwee fekk nit ñaa ngi toog fees del, mu ni cëpp waaxu fekk Abu Jahlin fi mu toog. Hamza du ko tamponné tël, mu tël mu tëgg ko kurpañ. Nit ñi bëgg a jóg, Abu Jahlin bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, sama mbokk la, maa moom mbokk bàyyi. Mu ni ko: "Yow li ma dégg nii yaa ko def, est-ce que dëgg la? Est-ce que dëgg la? Loolu da nga dikk fekk sa mbokk, sa deret, sa lépp, amoo loo koy def lu may fekk di ko toroxal ci biir nit ñi, di ko sotti ay mbàq giléem, di ko traité con, yabal ay bandi, yabal ay saay-saay, ñu koy sànni ay xeer, di ko xëpp ay suuf, te muy sa mbokk di sa xeet. Lii bu bàyyam doon dund, est-ce que dina ko seetaan? Te yow ngay bàyyam, war koo défendre, war a taxaw ci kanamam, nga wan ko ginnaaw, ànd ak i noonam, ànd ak ay jàmbur di dal ci kaw mbokk. Waaye désormais loolu jeex na, dootul am tey. Ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam abduhu wa rasuluhu. Ah, l'islam am na gande, l'islam am na gande. Sang bi alayhi salaatu salaam day baayam dugg si na nag ci lislaam bi. Waaye mbokk yi, ñu teg foofu baaraam incha allah ci Hamza moomu, daañ ci deesawaat ci mu gën a yaatu, te ñu wéyal nag takku Xadijatu gii nga xam ni sang bi alayhi salaatu salaam fas yéene na koo takk. Waaw, Alaaji Malik, Yow mi nga xam ni yaa ni fekke nga yëpp, nee nga Hamzatu fekke na ko ba tagg Hamza. Waaw, léegi kan moo xutba? Kan moo toog ne maye naa diw ak diw ak diw? Maalik ne xam naa ko, ñu ne ko bindal. Mu ne amal xatiibu lahu fal amu kaafiluhu inna nabiya la saadul ahli wal amami. Ka toog nag dëgg-dëgg ni sama doom ji ñaanal naa ko Xadija, nañu ma ko may, ñaanal naa Muhammad Xadija. Al ammu mooy rakk baayam boobu di Abu Talib di Abdu Manaaf. Kaafilahu kañ ko dénkoon, kaka yoroon, kaka Abdul Mutalib dénkoon muy Abu Talib mii, kooko toog ñaanal ko. Nee na inna nabi nekk sunu sang bi la saadul ahli wal amami, mooy sowetaay su askan wi, mooy texe askan wi, mooy sowe adduna bi yépp. Waa ma ne Alaaji Malik, xanaa nag jigéen bala ñu la koy laa may di nga joxe can, ndax xam nga ñaata la joxe? Xaaj Maalik ni xam naa ñaata la joxe, xam naa ciit ga, xam naa nañu ciitale, xam naa lépp. Ñu ni ko Maodo bindal, mu ni sadaquha sadaquha kaana kaafan bakaratan wa yuqaalu gayra zalika fi ixtilaafi xilfi nahjihimi. Wa bil jasuri rasulillahi awlamaha nafisatun fadasi sun xayra muttahimi. Wasalliyan ya ilahi wajsiyan abadan anna muhammadana muxtaara fil qidami. Oh, jën leen loolu guro wala tàndarma, yónnee leen may nen bala koor gee jeex. Seen maam si daaj Maalik nee na xam naa ñaata yoon ñaata la ko cene. Sadaaquhaa kaana kaafan, nee na can gi 20 giléem yoo xam ne benn bu ci ne xeeb na million la Xadijatu yëkkati teg ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko cene ma ko ba ñu xam ne yow am nga, yor nga ginaar ak cucc yëpp ak borom ginaar la ko moom. Wa yuqaalu xayra zalik, am na ñu wax leneen nag. Si daaj maag dafa maandu, mu ne nag fi ixtilaafu fii xol fi nahjihimi, wuute mooy seen yoonu ngir borom xam-xam yi moom wuute rek, ñii wax nañu lii, ñii wax nañu lii, ñii wax nañu lii. Waaw, ciit ga lu ñu ko ciitale, mu di ba bul jasuuri, ba bil jasuuri ponkalu maamu gileem tukkal rasulillah yéen sallallahu alayhi wasallam aw lamaha, moom la ciitale, moom la ciitale Xadija. Nee na nafisatu nafisa fa dasiisun mooy ndiig la xayra muttahimi, kenn tuumaalu ko, ndiig lu baax la. Kon yaa ngi ma bëgg wax ni ima aha amarat bi raqsi min tarabin fa ma laa yaa laa fi zaaka min sumi ima aha amara.